Boo amee ay ndaw, peut-être ñu def acte bu jubbadiku, waroo leen di leen soutenir. Est-ce que c'était légitime laataa ñu ñëw ci kàddu yi mu fa yëkkati ci Macky Sall?
Non, gis nga, boo amee ndaw moom, lu ñu nekk nekk ca.
Même ay saaga.
Déglu ma dem, je m'explique. Bu ñu nekkee ci fitna, demal nga taxawu leen. Sa njaboot bu ñu génnee, nga xam ni fee ñu jëm, bu ñu àggee dañ fa yàq. Ànd fa ak ñoom ndax ñu rus la bàyyi bañ a yàq. Kon da nga leen di taxaw. Xale dañ koy taxaw fu mu toll, ndax bañ débordement, parce que xale kese rek dañu yàq. Kon mën naa am dem na fa ngir doon daw débordement bi fi am, ëpp ko doole. Mais nag man ànd naa ci de, ne ay xale fu ñu nekk, sa nit fu mu ne fekk ko fa, bu dee lu juba encouragé, bu dee lu jubadee nga jéem ko caa jëlee, mais bu ko sori. Ànd naa ci de. Parce que yaakaar naa ak suñu justice bi ñu am, magistrat yi ñu am, amul kenn koo xam si bu ñu toogee ci audience bi war naa ne ci kaw ba ñu naan kii moo fi ne ba nii la ñu àttee wala naan la ñu àttee.
Est-ce que mënuñ def pression sur la justice bu ñu déggee tel directeur ñëw na fii, tel chargé de mission yooyu noonu? Et ndaw ñi tamit, est-ce que duñ foog ne comme ñu ngi tooñ di gëstu kilifa seen ginnaaw, ñu ngi ci dëgg, alors que tel n'est pas le cas?
Dafa am benn kàddu bu sama waa ji waxaan, monsieur le premier ministre Idriss Seck. Dafa am kàddu bu mu waxaan ca kàddu boobu dañ ci jàngat tuuti ci kanam man ak yow, ndax dañuy xale bu la saagaa, xale bu la saagaa wala xale bu la dóoree, bul fayu. Da ngay bàyyi mu toog ba papaam toog. Bu ko papaam uufee, bu fekkee xale bi dalaa mbéjal, da ngay jël xale bi mbéj papaam ba mu xam ni yaa ko mën. Mais xale desul foyanteeg moom. Waaw. Kon présence su Fadilou Keita ci audience bi, man de laa wax, su fekkee ne dama nekkoon magistrat wala mbokk ci juge yi àtte, daf may gën a encourager pour su ma dee daan xale yi, ma gën leen a daan daan yu metti.
Mu gën a sévère.
Ñu xam ni man mu gën a sévère. Ñu xam ni kon xale moom dëgg rek mooy dëgg, dëgg mooy dëgg, la ci ginnaaw dëgg du dëgg. Kon Fadilou Keita, même le premier ministre, même le président la bu demoon ci audience ba tam, warul tax mesures yi ñuy jël ñu changé ci dara. Bu ko defee rek, bu fekkee am na dara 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 liñ ciy ñaaw njort mu amee rek, kon ñun yoratuñu justice.
Ok, mu yëkkati fa ay kàddu, yemut ci wax ci làmmiñu Daaru wala Boy Dakar gana, mais dafa jël wax ci koo xam ne new fi, muy le président Macky Sall, ne dinañ ko poursuivre par haute trahison ci dossier ArcelorMittal bi nga xamante ne lu toll ci ay 190 milliards yi ñu toll yoo xamante ne moom définition ci haute trahison, nee na Macky Sall daal faw ñu traduire ko devant la justice, te loolu ci tribunal ba la ko waxee. Mu doon ñaari dossiers yu différent. Loolu daa nekk dans son rôle wala tooñ la wala noo ko jàngat?
Cheikh, loolu ci salle bi la ko waxee wala ci interview bi la ko waxee? Bi ñu ko interviewé ci biti la ko wax wala Bi ñu defee audience bi jaaree ba ñu def.
ci biti, ci biti, ci biti. Waaw, bi ñu renvoyé audience bi, moom jotutoon a dugg sax ci biir. Parce que laataa moo ñëw fekk audience.
Mais yéen fekk ngeen ko ci biti, interviewé ko.
Waaw.
Mu wax loolu.
Waaw.
Loolu yàgg naa am. Lu mën a xew bu ne, même julli tabaski sax, président laal wala premier bu julli jee pare, bu gënee yéen di ngeen ko laaj. Bu ngeen ko laajee dina wax xalaatam, te xalaatam du fekk ni ah tey la tabaski, du wax ci xutba bi, du wax leneen, mais xalaatam lay wax. Kon aussi Fadilou Keita li mu def, man nangul naa ko ko. Mu wax xalaatam. Mu wax xalaatam ni ah parce que dañu ni ku tudd tàggee, mu ko waxee, ku lakk mburu tudd dëkk. Kon moom Macky Sall moo leen ñor rek, laaj nañ ko, il faut mu wax ci.
Fa mu wax ci.
Il faut mu wax ci. Il faut mu wax ci xalaatam. Te nag aussi bépp nit, muy président de la République, muy le directeur de société ak ku mën a doon, loo gérer bu ne boo demee ba gérer tu ko, war nañ koo seet. Ànd naa ci. Mais nag topp benn nit rek, topp benn nit di ko reetat, di ko reetat, di ko reetat.
Singali ko.
Singali ko, singali ko, lan lañ ko singalee?
Ok.
Lan lañ ko singalee? Parce que nag ñu xam ne président Macky Sall liggéey na Sénégal. Moo waral ma wax la chanson boobu de. Les cocos chantent que le jour paraît. Macky Sall du nit. Gis nga nañu fel nekk di mbel-mbeli di wax rek. Moom muy liggéey. Moo tax mu composé chanson boobu woy ko. Les cocos chantent, le jour paraît. Ginaar moom day sab rek.
Mooy ay naataango.
Mais jant bee tam day dox rek. Kon loolu rek la.
Ok, li prêter attention ñëpp mooy Fadilou Keita.
Il n'est ni ministre de la Justice, ni ministre de l'Intérieur. Il n'est pas membre de la Haute Cour de justice. Il n'est pas député pour proclamer ça. Un simple directeur des domaines fële la de CDC, Caisse de dépôt et de consignation. Comment il s'est permis de définir haute trahison si dossier ArcelorMittal?
Haute trahison de moom, boobu kàddu warul jib.
Da nga gëm ne Macky daa def haute trahison?
Macky, man gisuma ko, gisuma ko. Te su ma ko gisee aussi dama koy wax. Man je ne suis pas de l'APR, su ma waree APR xalamaluma Macky Sall. Xarabuma aussi Ousmane Sonko, mais sama gis-gis ci réew mi laay wax. Macky Sall liggéeyal na Sénégal. Bi mu fi soog a jógee, gis nga milliards yàgg nañ ko tudd de. Xanaa dañ naan un la tey, ñu suba ñu ni 10 la, ëllëg ñu ni 1000 la, ginnaaw suba ñu ni 13 milliards la. Ëllëg ñu ni 13 kii, ñu ëllëg ginnaaw ëllëg ñu ni c'est plus de 1000 milliards. Mais ñun Macky Sall bi muy soog a dem, président Macky Sall, nee nañu am nañ benn compte boo xam ne 1000 milliards nga ma nga fa.
Ousmane Sonko.
Benn compte bu Ousmane Sonko ni 1000 milliards ma nga fa. Est-ce que compte boobu ba léegi xamagul nañ ko ku ko moom ak fan la nekk? Def naan boobaak léegi waxaatuñ ci dara. Ah mais yow, kii moo fi nekk président de la République ba jóge fi. Ñu gis benn compte, ñu ni compte bi 1000 milliards mu ngi ci. Mais lan moo tax booba léegi waxuñu ni compte bi kii moo ko moom ak fii la compte bi ne? Loolu fàtte nañ ko. Tout récemment, singlé nañ fi 20 directeurs, 20 patrons la ñu wax de. 20 patrons ni yor nañu ñaata milliards, 21 milliards et plus. Est-ce que dégg ngeen ñu waxati ci? Moo waral les coqs chantent, le jour paraît. Lu ñu wax tey, bu ëllëgee ñu bàyyi ko wax leneen ci Macky Sall, mais duñu gis dara.
1000 milliards yi mun nañ njort un jour, comme ni mu waxee ne yor na li nga xamante ne mooy rapport IGE. Mun nañ xaar un jour, parce que état lépp lu muy def da koy def d'une manière secrète ba jékki rek indi ay révélation.
Ah, bi état de moom des fois secret du am fi. Ndax enquête yi am yépp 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 de bala cee juste am yoon. Ñu koy waxtaana ci mbedd mi. Surtout ñi nga xam si ay opposant lañu. Secret de man gisaguma ko. Mën naa am nag, parce que Ousmane Diagne waxal na ko, l'ex ministre de la justice. Ñoom ni ñu bëggee ñu accéléré ko mbir mi, justice du doxee noonu. Kon ñoom itam, lu ñu mën a wax itam, nañu jël mbir mi def ci loxo, teg ci loxo justice rek te noppi. Nañu bind, gis nañu nangam, nañu bind. Mais n'importe qui warul taxaw devant les micros di wax ay haute trahison ak nangam ak nangam ak justice da ko war a topp. Justice ku muy topp moom xam na ko. Parce que du moom moo bind rapport, du moom mi bind rapport. Cour des comptes bind na rapport. Cour des comptes ku mu cité, justice dina la woo. C'est normal aussi que Macky Sall ñu woo ko, parce que dafa doon gérer am réew. Dafa doon gérer am réew, comme c'est normal que ñu woo ko. Mais haute trahison, man gisaguma guma ko fi man. Haute trahison. Par contre, il a beaucoup travaillé. Li Ablaye war naan il faut travailler encore, travailler, mieux travailler, beaucoup travailler. Wax dëgg Yàlla, Macky Sall, Sénégal amal na ko njukkal. Ah, weexul tàll nag. Parce que
Mais lëndëmul course tamit.
Weexul tàll, mais itam am na ay lëndëm lëndëm.
Comme lan?
Lëndëm lëndëm yooyu nag mooy lii nga xam si ay Cour des comptes dindi na ko fi, parce que li ñuy wax lépp ci rapport yi. C'était sous le règne de Macky Sall. Kon loolu moo ci ay lëndëm lëndëm. Loolu aussi justice, rapport yi génn na, jox nañ ko waa justice, ñu ngi ciy liggéey, mais nañ toog déglu leen, mais bu leen accéléré.
Mais lëndëm lëndëm, est-ce que nekkul ne bu fekkoon wanewul rapport yi mu kase ko, parce que peut-être mun na am droit bi, mais bu xesee ba wane rapport yi kay, loolu c'est la transparence.
Wane na rapport yi. Mais rapport bind rek la, nañu topp. Nañu topp. Ti m'a donné 100 milliards, ne ma demal nga jënd fourniture pour équiper bureau bi. Ah, 100 milliards yi, au lieu que ma jënd ko ay fourniture équiper ko bureau bi, ma jënd ko ay matériel yóbbu ko sama kër, wala ma yóbbu ko sama beneen bureau, wala ma yóbbu ko hôtel. Mais loolu aussi du caagi ni man dama lekk xaalis bi. Fa ñu doxoon xool xaalis ba mën naa am nekk fa, mais ma nga feneen. Bu keroogee loolu lan lay nekk? Détournement d'objectif. Bu keroogee wax yoon ñoo xam nañu ko àttee. Mais bu fekkee ne tey da nga ma jox 100 000 francs, ni ma 100 000 francs yi kat da nga ciy jël taxi nga dem Thiès, soo demee hôtel du Rail, nga am fa une journée nga ñëwaat. Mais su ma demee jëlee taxi bi, billet bi ma bind, dem hôtel des Rails, ñu jox ma facture, ma ñëw jox la muy 100 000 francs. Kooku c'est clair. Bu Cour des comptes toppee ni ah man kat 100 000 francs yi fii laa ko dugal, xam nga loolu leer na, benn rapport ngoog. Par contre nga joxaat ma 100 000 francs ni ma defal lii, ma def la ca des. Ma def la ca des. Mais Cour des comptes fa muy xool xaalis bi du ko fa gis. Kon nag bu ñu gëstoo mën na am xaalis bi feneen la nekk. Mais nag bu fekkee ni nag moom yooyu yëpp defuma ci dara.
Loolu dama ko def na ma neex. Lekk ko. Bu ko regee nag, loolu mooy détournement, loolu mooy haute trahison.
Ok, jërëjëf. Mu daal di am solo bu baax a baax. Ñuy waxtaanee, dinañ wax ci 13 millions d'emplois bi nga xamante ne le premier ministre Ousmane Sonko diggee na ko.
13 millions d'emplois.
D'emploi moom la daal di wax, diggee na ko ci.